Kanam tuuti la ak teewaay ak kilifteefal Son Excellence le président Sall, di njiital armée yu Sénégal, chef suprême. Leneen ci xibaar ak RFM, ñett ñu ami gaañu gaañu loolee nag ak it ay koppar yoo xamante ne dañ ko yóbbaale ki téléphone ci gàttal yu nu sàcc, mooy bilan wu càcc ak cong gi am ci booy tolloog 10 kilomètre diggante ak Kédougou, ngeen baal ma, ca penku Sénégal. Ñi def ñaawteef fi nag, ñoom ñu yoroon ni ngànnaay lañu muur seeni xar kanam, def ko xelu ginnaaw si. CBAO, këru banque gi moom, ay agent di liggéeykatam ñooy wéyal xeex bi 3 fanu grève yeneen yu ñu fas yéene dogal li ko tàmbali alxamis tey ji. Ñu fàttali ne bokk na ci li ñuy ñaxtoo ko sàkk yooyu liggéeykat yokkute ci payoor yi. Leneen ne ay xibaar ci rajo RFM, classe forêt classée bu Thiès, acteur agro sylvo-pastoraux yi ñoom ñooy yëglu, dañuy ñaaw lu ñu ne lu bari ci hectares yoo xamante daal dañu ko fa daal di defoon bërëb bu ñu classé, ñu déclassé ko jox koy privé. Ci loolu ñoom seen xel nanguwu ko, ñu ngi ci sàkku sax taxawaayu njiitu réew mi. Soxna Nafissatou Sylla.
Nguur gi su ko neexee fu mu ni woon daf ko classé, maanaam daf ko tëj, kenn mënu fee def leneen, mu ubbi ko daal di ni lii nag autorisé naa fa, jox naa fi ndigal ñu def fi lii.
Mu mel ni nag lépp leer na. État bu Sénégal am na sañ-sañ jëfandikoo suuf si mu dencal boppam nu mu ko neexee, comme yu ci mel ni forêt classée yi. Loole nag mu tënk ko ci li ñu dippee plan d'occupation et d'affectation des sols. Waaye lu ci ëpp nag, nguuru Sénégal li ko tax a jóg du indil ay jafe-jafe ñey jëfandikoo suuf yooyee mu moom. Ababacar Ndaw di expert en sécurisation foncière.
Waaye suuf soo gis wala àll boo gis, moo xam dañ ko classé, moo xam kenn dañ ko déclassé, am na ñu fay bay, am na ñu fay sàmm, am na ñu fa dëkk, am na ñu fay def leneen, loolu ñuy wax usage. Léegi nag soo ñëwee di ko jël, moo xam yaa ko moom wala moomoo ko, ala kulli haal état teg na ay jumtukaay yoo xam ni dina tax ñooñu fa nekk ak ñi ko bëgg ñëpp ñu mën a waxtaan.
Moonte sax am na ay matukaay yoo xamante ne teg nañu ko ngir daal di gunge occupant yu njëkk yi ci suuf yi état dencal boppam.
Loi d'orientation agro-sylvo-pastorale mi ngi fi, code yi mooy xam forestier, environnement, politique de réinstallation yi ñu ngi fi, dispositif d'expropriation ñu ngi fi, dispositif d'accompagnement ministre.
Loole nag ngir fexe ba daal di yombal nekkin bi ci nit ñi ko sekk.
Fexe ba ku nekk, wax dëgg Yàlla, la nga càmmkat yi càmm rek la bëgg. Kër dafa nekk loo xam ne ñëpp ko soxla, donc muy ñaari priorité yoo xam ne état bi da koy liggéey. Waxtaan bi mën naa nekk na jumtukaay yi mi ngi fi. Dëgg Yàlla suñu ko teeloon def nag, xëy na nag ñàkk waxtaan bi doog a jëmmal dara day indi jafe-jafe yooyu. Te loolu wax dëgg Yàlla Sénégal moom avancé na si loolu. Suñu doon xool di gestu ginnaaw li fi am rek, yaakaar naa yenn erreur yi dootul am, parce que def nañ ko defe si ko feneen ak feneen.
Ci wàllu woowee ba tey tamit la ñu teg li di Procasef, di projet cadastre et sécurisation foncière. Li ko tax a jóg di fexe ba daal di gunge communes yi lu ci ëpp wala sax ñiy jëfandikoo suuf yooyee état moom, ngir ñu daal di trouver li ñuy woowee juste équilibre, maanaam déggoo ci dëkkuwaay gi.
Jërëjëf soxna Nafissatou. Cité Jàmmalaay Yoff fii ci Ndakaaru, ñu dëkkee foofee ñoo àndul ñu ne ci projet bu mairie ba am jëm ci tabax ak bibliothèque municipale. Ñoom la ñu bëgg ca bërëb ba mooy espace vert. Ñu ne la ñu xelal mairie ba mooy na dem gën a dooleel bibliothèque ya fa ba nuppi. Daje nañu ak taskatu xibaar yi, ñoom waa Yoff, démb ci teewaayu Seydina Bilal Niang.
Ab mbooloo mu takku, ñoom ñëpp takk seeni fulaar yu xonq, di wone seen ñàkk ànd ci bibliothèque bi leen bëgg a tabaxal ci seen quartier.
Dañ koy wax ne ko intimidation bi du jàll. Femme yii fi nekk duñu nangu loolu.
Abdoulaye Doumbouya di ab ndaw ci quartier bi.
Tey lu ñu fi dajale lu yomb la. Seydina Issa Lam dafa am benn projet bu ñu naan projet communal, bibliothèque communale, mu bugg ko ériger ci Jàmmalaay, ci benn puxus bu 100 mètres carrés. Ñun waa population de Jàmmalaay ne am nañu beneen xalaat bokkul ak boobu doon, parce que ñun bii rek moo ñu dese ci lopin de terre. Te li nga xamante dañu ko bëgg a defal ñun, ñu ne am nañu benn bibliothèque biir école Jàmmalaay, dañu yóbbul bibliothèque bi biir école Jàmmalaay, te espace bi soit mu aménager ko def ko centre de santé wala poste de santé wala mu def ko espace vert, mais defuñu lool.
Maire ba futtu Amikan Diallo, moom mi lay toll ci 50 at, di xamle ne bile espace mën nañu faa def ab place publique.
On étouffe littoral bi, yàq nañ ko. Ñun bu njëkk littoral bi nga daan dem féexlu, littoral bi yàq nañ ko. Ñu ngi ciy xeex depuis lors. Moom bi mu ñëwee daf ñu promettre woon qu'il va s'en occuper, mais franchement gisuñu dara. Nga ñëwaat imposer ñu lii. Place publique la ñu bëgg fii, au moins ñu am ko. Waaw, suñu amoon lu ëpp lool def ko, mais loolu lañ fi am, ñu def ko au moins oto yi mën a tourner correctement, accessibilité bi.
Askanu Jàmmalaay daañu yóbbu ci yoon meeru ko commune bi, bu ñu sukkandikoo ci Mouhamed Diallo, moom mi la di ab notable ji gox bi.
Ñun daal dañ ne dañuy plainte parce que suuf si bu maire bu ko def fii bibliothèque, suuf si ñun ñoo ko moom, parce que bi ñuy jaay kër gi, suuf si ci ñun li ñu fay def cee bokk. Maire bi bu dee def dara suñu quartier, ñu war a laaj ñun lu ñu bëgg, ñu defal ñu ko, mais pas bu ñëpp suñu suuf xam ñoo ko moom, bu def ay projet am sans pourtant wax ak ñun, loolu duñ ko nangu.
Ñoom askan wi di woo seenuk maire ngir rek mu bàyyi xel seenu ko bëgg-bëgg.
Jërëjëf Seydina Bilal. Ñu leeral ni RFM fexe na jokkoo ak maire Yoff ci boppam, Yoff Jàmmalaay, monsieur Issa Lay Somb, waaye mujjuta antu. Baykat yi ci Koungheul ñoom mere ba fut lañ def jëwriñ ji ñu dénk mbay mi, ñu ne ndax ci visite bi mu doon amal ca bërëb ba daa yegsiwul fa ñoom. Ñu ngi sàkku ci weneen wàll état bi lu jëm ci wàllu campagne ak njaayum gerte gi ñu tàmbali ko laata présidentielle 2024. Ndeye Awa Bey.
Ginnaaw visite bi nga xamante ni jëwriñ ju yor wàllum mbay mi Samba Ndiobène Ka daal dina koy amal ci région bu Kaffrine, baykat yi fare ci département bu Koungheul ne kenn boolewu leen ci lenn, mu doon lu ñuy naqarlu.
Maire yi ne ci département bi laa fa gis ñoo ko dalal, gisuma fa benn baykat, benn gros producteur gisuma ko fa. Te lu mel noonu waroon nañoo dajale gros producteurs yi ñu teewee ndaje moomu.
Quantité jiw bi nga xamante ni nag ñu ngi leen koy séddale itam doyul.
Liñ ciy joxe, quantité bi matewu ko, qualité bi matewu ko, te dafa yéex a ñëw. Ci suma diggante ak Yàlla, ci 30 hectares yi, 10 kilo gerte ak 7 ci xott la ma état bi. Loolu matewu ma lenn, dama walbati ko dem jënd fi saa si une tonne kem.
100 milliards munoo ko wax boobu ba léegi di joxe 14 kilo ci ku war a bay lu mel nii. État wu Sénégal bu fekkee foyewuñu mbay, xale yi duñ dem ci gaal bi. Ñii dee ñëpp ay doomu baykat lañ. Ndax lan? Ñàkk yaakaar yi xale yi ñàkk yaakaar. Nañ ñu dimbale te bàyyi di def politique politicienne.
Jamono ji lenn rek la ñuy sàkk mooy nguuru Sénégal daal di ubbi marché bi, producteur yu nekkee bitim réew mën a dugg daal di jënd seen gerte gi lee.
Di am yaakaar ne président, sa première kaddu yow ak ñi nga gouverner mooy lu jëm ci wàllu mbay mi. Nga nangul ñu ne jotuñu li ñu subventionné, waaye di nga ubbi frontières yi, bàyyi suñu gerte ñu jaayee ko lu mu gàtt gàtt 140.
Baykat yi di sàkk ba léegi si nii ci nguuru Sénégal ngir mu gën leen a bàyyi xel ci lépp li nga xamante ne moo ñeel mbay mi ba bile campagne de commercialisation mu ci ayib. Kaffrine, Ndeye Awa Bey, Rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Ndeye Awa. Ci Mbàkke, li feeñ ci wàllu wàññi gi nu mujjee def di cinquième recensement ñeel askanu Sénégal mooy département Mbàkke moo ëpp xalima maam Yàlla yu yeewoo ci réew mi ca boobee gox. Économiste bi di président mouvement Farlu, Lamine Bara Lo, moom jàpp ne li ko waral mooy dayo koom-koom bu Touba. Bu sañoon nit nguur gi gën a jàppale département Mbàkke ci wàllu yokkute, ndax ci fànn woowee ba tey Mbàkke da cee dellu ginnaaw. Pa Balla Gueye.
Li tukkee ci recensement ANSD bi nga xamante ne mu ngi fësal ne Mbàkke moo nekk dëkk bi nga xam ne moo gën a bari nit ci Sénégal, loolee doon na loo xamante ne du lu ndaw ci gis-gisu Lamine Bara Lo, nekk expert en économie, nekk itam njiital mouvement Farlu. Mu jàpp ne fi mu toll nii ay défi moom la ñu war a daal di relever.
Bëri googu nag day indi ay enseignement yu bëree bëri wala sax ay défi, ndax nit ñu bëri di yokku, dañu soxla ñu gérer seeni conditions de vie, améliorer ko. Te loolu nag li ci jiitu mooy muy nekk zone boo xam ne dañu mën a créer de la valeur, di mën a créer am xëy moo xam ne nit ñi dina ci mën a sukkandiku.
Muy askan woo xamante ne ay ndaw bari nañ ci lool, ndax daanaka moyenne d'âge bi 20 at moo ci gën a bari. Ñi nga xamante ne ñooy woy politique yi war nañoo taxaw tamit ngir daal di fexe tàggat ndaw yi, waaye tam fexe ñuy jàng lépp rek ngir fexe ba liggéey gën a mën a yomb ci ñoom.
Jeunesse bi ñoo fi ëpp, te jeunesse boobu foog ñu jël leen, jàngal leen, former leen ci métier yoo xam ne am na solo fi àdduna toll, te it fii ak at yi ñu jëm seen solo du wàññi ko. Loolu nag bu ñu ko bëggee def, day aajowoo nguur gi, état central, ak li jëm ci wàllu mairie yi, jëm ci wàllu chambre de commerce, waaye tamit kilifa yi ci dëkk bi yëpp wër Touba, wër Mbacké, dëkk yëpp toog waxtaan ngir mën a accompagner évolution boobu. Ndax ndaw tamit bu ñu leen formé pour ñu liggéey, te liggéey boobu mënuñu kaa def tant que acteur économique yi tamit accompagner wu leen. Te bu ne Touba, ne Bawol, Bawol ne commerçant.
Mu nekk département bi nga xamante ne moo gën a bari nit, am lu tolloog 1 359 000 ci ay doomu aadama yoo xam ne ñoo fi yeewoo. Terewul nag ba tey Mbàkke mu ngi amee jafe-jafe, moo xam ci wàllum infrastructure, wàllum xëyum ndaw yi ak secteur informel bi nga xamante ne daanaka doxul bu baax. Jamono ji nag askan wi ñu ngi xaar ngir ñu daal leen di taxawu ngir Mbàkke génn ci jafe-jafe yi nga xamante ne moom lay jànkoonteel. Papa Balla Gueye, Mbàkke, Rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Pape Balla. Ñu wutali diwaanu Kaolack ak bëccëgu solidarité di njàppale jëmee ci askanu Palestine. Medina Baye doon ko amal, ay kilifa yu bari teewoon fa ñaawlu ànd ca maase nag jëmee ci Israël ak na muy doxaleek askanu Palestine ak raye gi. Woon nañ ci àddina ci ñu wax ci réagir ci mboobeeb tolluwaay. Leerali soxna Fatou Mbow.
Ab mobilisation bu takku bu Fayda Tidianiya ca Medina Baye la ñu daal di nemmeeku ngir indi seenum solidarité ci askanu Palestine. Serigne Aliou Cissé di ñaawlu acte de violence yu ñuy teg musulman Palestiniens yi.
Ñu ngi condamné fermement ce qui se passe là-bas. Amuñ benn droit di bombarder ay hôpital, di bombarder ay xale ki jigéen. Liñ fa rey ci ay xale ki jigéen ëpp na mille et des mille de personnes. Loolu nag moo doon taxawaayu Cheikh Ibrahim Niass ci àddina bi. Ku laal l'islam mu jug, ba tax na ba léegi ay xalifaam ak i sëtam ak i taalibeem ak i doomam, képp ku laal l'islam danañ jug.
Ci situation bu ñu mel nga xamante ne daal dinay jéggi loolu, ñoom ñi nag di sàkku ci bépp organisation mu daal di ci àddu.
Moom la lancé message di ñaan Yàlla, di ñaan ci kuréel yi ñu gën a gaawee rek ñu arrêté lii nga xamante ni ñu ngi koy def foofu ci Palestine.
Ambassade bu Palestine fii ci Sénégal di wone ab mbégteem ci bile solidarité. Représentant wu ambassade bi di Iman Darwish fii ci Kaolack daal di xamle ci respect bu ñu woyal ci digganteeg religion yi fii ci Sénégal la.
Regardez au Sénégal, il y a des catholiques, il y a des chrétiens, il y a des musulmans, même il y a des athées. Mais tout le monde, il respecte tout le monde, sans aucune différence. Je vous remercie. Et le soutien du peuple sénégalais.
Ca Medina Baye, esplanade bu grande mosquée daal di fees del ak taalibe yu fayda Tijaniya ngir sëngeem ca li jot a xew ca Palestine bi nga xamante ne seen askan ñu ngi leen di faat jamono ji. Fatou Mbow, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf soxna Fatou. El Hadj Malick Gakou moom, ci kaw ngan ak nemmiku yi mu doon amal jëmee ci kilifa diine yi tey démb ci ngoon, mu ngi woon ci kër maam Limaamu Mahdi Laay, moom leader bu grand parti. Ci teewaayam nag la porte parole xalifa bu tedd bi, xalifa Laayeen, woote jàmm, bennoo ci réew mi, ñaawlu it ci weneen wàll moom Serigne Babacar Thiaw Laye lenn ci jikko yi bon ci penc mi, rawatina ci ndaw ñi. Ñu teewlu kook suñuy naataangoo yu TFM, moom Serigne Babacar Thiaw Laye.
Ñu ñaan Yàlla, Yàlla soppi réew mi, soppi xalaat yi, soppi xol yi ci xol yi. Sénégal bu mag ñu jógoon dootuñu xàmmee réew mi, ndax dafa am lu fi gane loo xam ne cosaanoo fi. Nee na avant ñuy am lu xam lu araam ma mu ngi fi woon, seexlu mu ngi fi woon. Moo tax lislaam dafa ñëw rek ñu adopté ko. Am na lu ñu daan jomb, am na lu ñu daan seexlu. Li ñuy wax inceste mosul am ci réew mi suñu histoire bi ñuy nekk ceddo. Kon yàgg nañoo seexlu jomba, lu fi yàgg la. Daa nga gis nit gu gàddaay ndax am rëcc rëcc bu ko dal mu gàddaay ndax jomba gu mu jomboon lool. Lii moo amoon si réew mag ñi bu ñuy tarbiya ñañu tarbiya def leen ay muxaddam ak i cheikh pour ñu defar njaboot gi seen gannaaw a taxoon. Seytaane yàlla na ko Yàlla génne si réew.
Amiin. Mu nekkoon kàddu yi porte parole luk jabootug Laayeen di Serigne Babacar Thiaw Laye ci teewaayu El Hadji Malick Gakou mi fa doon amal ngan. Moom moo jiite grand parti. El Hadji Malick Gakou di mbër ci élection palak njiitu réew février 2024. Ñu des ci fànn woowu di politique yeeg lu ñeel APR ca Matam. Ceetlu gi mooy ñu bari ca kilifa ya ñoo nga fay bawoo ci parti bu président Macky Sall wutali ci ku mel ni waa PDS. Ginnaaw Kalidou Diallo ak Sadi Ndiaye, xibaar yi mujj xamal ñu ne ancien maire bu Ranérou Harouna Ba moom it topp na ca ci kaw opération ñibbisi Matam. Ali Bandel Niang.
Gannaaw xiiroog ngaayooy responsable yi APR yi, coalition présidentielle bi jamono yi kat mbir mi neexul ci ñoom, ndax nag ay kàngam commencé nañu beddeeku di démissionner, di dem di dellu di wutali Parti démocratique sénégalais. Gannaaw Sada Ndiaye, Kalidou Diallo mi siiwal retouram, jàpp ni nag am ak doxalin bu bees la bi nga xamante ni nii lañ ko nar a téye ba ñu fal Karim Wade ci février 2024.
Donc Matam ay Fouta ñoom dañu tàmm ànd ak nguur. Léegi nag nguur ma Macky Sall jeex na. Xam nga ne Ablaye Wade lu mu def ci Fouta, Macky Sall defu ko. Ñun ministres yi ay cinq ministres, directeurs généraux ak député ak sénateur, 15, ëpp nañu 15 ci temps Ablaye Wade. Su loolu passé, Ablaye lu ma def ci pont ci Matam, route Linguère Matam, def Matam région. Loolu rek bilan la. Karim Wade moom moo yore woon affaire infrastructure. Man en tant que ministre éducation nationale, Kalidou Diallo, man recruter ay enseignants yu bëri, ay doomu Matam yu bëri. Waa Fouta incha Allah dañu taxaw ànd ak ñun ñu def ci Karim cinquième président du Sénégal.
Département bu Ranérou itam APR yëngu na fa yëngu bu baax lool, ndax ki fi ne woon maire Ranérou di Arouna Ba mujjee naa officialiser ralliement am ngir dem ànd ak Karim Meïssa Wade.
Li ma doy mooy Karim Meïssa Wade. Ma dem nag waxtaan ak sumay responsable politique, sumay militant à la base, ñoom ñëpp ñu d'accord ànd ci loolu ak man. Moo waral ñu def meeting bi ñu def ci Ranérou. Donc bu Macky Sall nekkatul candidat, man am naa liberté suma bopp seet ki nga xam ne moo ma doy, ma ànd ak moom. Tàmbali naa liggéey bi, fii ak ay fan yu néew dinaa def tournée départementale ne leen suñu candidat mooy Karim Meïssa Wade fii ci département Ranérou Ferlo.
Ay te nag ay xibaar yi nga Xamante ni siiwagut, ñu ngi ñuy xamal ni ñiy takk seen ay bagages dem fekki Karim Wade moom, liste bi bëri na ba jéggi dayoo. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Niang fi ci doonu Matam pour RFM.
Jërëjëf Ali Bandel, leeral ni kilifa gi doon wax sànq, sëriñ Mouhamadou Lamine Laye la ci leeral xaaj Ndiaga, ñu koy gërëm. Dafa mel ni sëñ Cheikh, gars yi xaw nañu jum foofu.
Waaw, mi ngi noonu, mënut a ñàkk léeg-léeg.
Waaw.
Di jégalu rek.
Waaw, ngeen di xamee turu joueur yi, bu ngeen ko doon xamee kilifa yi tarixa yi mu baax. Ayca, 8h17.
RFM
Sport. Sëñ Cheikh, maa ngi lay ziar.
Adja Gueye di delloo la fay. Dañu koy daal di door rek wàllu lamb, ndax combat bu ñëpp di xaar, incha Allah dimanche bi lañ koy daal di amal ca arène nationale ca Pikine, diggante Modou Lo ak Ama Baldé. Jàppale nag la ko jiitu moo di open press bi gannaaw ba ko Ama Baldé defee dikki démb itam, Modou Lo defee ne nu ni mel, daal di kon bokk recevoir presse bi ak ay supporters am, wane boppam, wane tamit ci yan anam lay waajalee li nga xam te ne moo di combat googule. Ñu déglu ko Modou Lo ci kàddu yi nga xam ne jot na ko yëkkati.
Am na li nga xam ne waxu mbër la. Mbër mu ne boo jàkkaarloo sa adversaire di nga ko wax lu ko jéem a déstabiliser, mais du ñu gone ci làmb, bàyyi nañ ko la tontu bi le 5 lay doon incha Allah. Ñun du ñu foowee làmb, lu yàq métier lu nekk métier la, te dañuy def làmb métier. Ba tax na am combat taxul may entraîner, entraînement dama ko def métier, matin, midi, soir dama ciy nekk. Ba tax na incha Allah lépp lu ñu yaakaar moo ndam ñun ñoo ci, te di am yaakaar bu baax Yàlla mi may ndam, incha Allah dinañu may ndam, amuñu ci xel ñaar incha Allahu taala. Ñun Parcelle ñëpp dañoo xam ci civilisation, dañuy accompagner su mbër dem porté ko loo am ñu ànd. Dañuy ñaax waa Pikine, di ñaax les amateurs yëpp. Sport lu war a boole la, mais pas mu ko ànd ak sa mbër yóbbu ko. Li nga koy jàppale mooy nga ñëw ci tekk ak tey accompagner ko, lu am nga ànd ak moom ñibbi. Ba tax na ñu ngi woo waa Pikine bu baax a baax, jour lamb yu ñu ñëw supporter suñu mbër, ñu dem ñu indi Parcelle dox ndànk ñëw, waa Pikine dox ndànk dem incha Allah. Sport ak violence àndul.
Lépp rek ci sportivité ak non violence, noonu la ko Modou Lo bëggee gannaaw combat bi nga xamante ni mu ngi koy waajal ci digganteem ak Ama Baldé. Dimanche bi lañ koy daal di amal ca arène nationale. Bu loolu weesoo, ñu waxtaanee wàllu football ak coupe du monde jagleel moins de 17 ans yi. Sénégal nag dana ca daal di bokk, ci Indonésie lañ koy daal di amal fii lekk 10 fan yi fi dana daal di door. Jamono gi nag ñu wax ak yéen, suñu équipe nationale googule ña nga woon ca Turquie di waajal, daal di amal sax ay jongante xaritoo ñett. Ñaar yi dañu ko daal di gagné, ba ca des nag dañoo daal di match nul, di ab bilan bi nga xamante ne baax na. Waaye ki nga xamante ne daal moo leen tàggat di Serigne Saliou Dia am na ay kàddu yi nga xamante ne jot na ko yëkkati ni daal tey jii nag la ñu war a gën a mën a yokk seen liggéey ngir mën a séentu ndam bi nga xamante ni daal ñu ngi ko yaakaar ci ñoom. Ñu déglu ko Serigne Saliou Dia ci micro yi Suba Diong.
Boo xoolee en trois matchs, ñu dugal sept bi, encaissé benn bi. Donc c'est encore déjà sur le plan comptable, c'est très positif. Donc am ci deux victoires, benn match nul. Donc aussi loolu, c'est des valeurs qui montrent que ni encore c'est très positif. C'est vrai, la victoire day joxe confiance, dugal bi aussi ça montre que offensivement on a du poids. Mais li ñu amoon solo mooy encore une fois objectif yi nga xam moom la ñu doon assigné booy yi, parce que bu ñu fàttali coupe du monde dañuy war a rencontrer trois football. Donc il nous fallait un peu dans cette compétition ñoom trois taxaw yu bokkul. Un contre Panama où il fallait un peu faire face à un football très agressif, à une possession du ballon. Contre Russie, à un football très physique, très rigoureux, basé sur la projection aussi. Et surtout contre Ouzbékistan bi nga xam ne aussi, voilà, il nous fallait être très patient, garder ballon bi, il nous fallait un peu faire bouger le bloc et il nous fallait aussi pas faire d'erreur. Adversaire boo xam ne moom vraiment contre lay def. Loolu daal sur le plan comptable, donc ça veut dire qu'encore une fois, ça nous on est satisfait sur ça. Il y a le comportement qui est important, je pense loolu la ñu doon xool. Et sur ça, je pense que c'est très positif. Maintenant, il y a encore du chemin qu'il faut ñu defaroon dem fële.
Serigne Saliou Dia, sélectionné équipe nationale de moins de 17 ans bu Sénégal. Ñoom nag ci coupe du monde googu la ñu nar ko amal foofule ca Indonésie. Seen match bu njëkk nag seen digg Argentine lay daal di doon 11 fan ci weeru novembre ci bu 12h jotee ci heure Ndakaaru. Wàllu football tey bi la yoon ci Angleterre ak lii di huitième de finale seen coupe nationale. Ni ki démb, Chelsea mujj naa am ndam ci digganteem ak Blackburn Rovers 2-0. Everton moom itam daal di am ndam lu yaa digganteem ak Burnley 3-0. West Ham United mujj naa éliminé ñi di waa Arsenal 3 bal ci 1. Manchester United moom ñàkk na démb itam 3-0 ci digganteem ak Newcastle ca dëkkam foofule ci Old Trafford. Liverpool moom dafa fekk Bournemouth ca dëkkam daal di ko daan 2 bal ci 1. Bu loolu weesoo, El Hadj, ñu daal di dellu suñu réew, daal di waxtaane Jeux olympiques de la jeunesse. Jàppale nag yëf ci atum 2026 lañ koy daal di amal, waaye la ko jiitu festival Dakar en jeu bi nag daal Dinañu ko door niki kon bokk weekend bi. Niki démb sax lañu doon amal lii di cérémonie bi nga xam te ne ni dañu ko daal di kon bokk jagleel mairie bu Dakar. Ki nga xam te ne sax moo ko daal di jiite di Barthélémy Dias, moom ma nga fa woon ngir lancer lii di ñaareelu édition festival Dakar en Jeux. Compte rendu bi ñu ànd seek Seydina Bilal Niang.
Ñaareelu édition festival Dakar en Jeux amal nañu ko ci teewaayuk maire bu Dakar, Barthélémy Dias.
Le lancement de la seconde
Lancement wu ñaareelu édition Dakar en Jeux mi ngi am ci fi nga xamante ni 3 at kese moo dox suñu digganteeg njalbeenu ñeenteelu édition bu Jeux olympiques de la jeunesse bi war a am fii ci Ndakaaru. Moo tax ma bëggoon nag jaajëfal ki nga xamante ni moo di président Ndiadia Ndiaye.
Au président Ndiadia Ndiaye.
Ibrahima Wade nekk njiital comité d'organisation des Jeux olympiques de la jeunesse di ñëwaat ci ni ñu organiser bile festival.
Xam nga, Sénégal dafa dëgmal bés bu am solo, xew-xew bu am solo, muy Jeux olympiques de la jeunesse bi nga xam ni àddina moo ñu wóolu dénk ko suñu réew. Ñu koy organiser ci turu àddina, di ko organiser ci turu Afrique, di ko organiser ci turu Sénégal.
Ren jile, aspect culturel bi dañu ko gën a jox dayo.
Soppite bi mooy daal di ñëw tey fexe ba nga xamee ni cérémonie d'ouverture boobu ñu war a organiser def nañ ko fii. Ñu indi nag 14 troupes yoo xam ni dañu ne ci 14 régions du Sénégal. Loolu dafay wane ni Jeux yi Dakar, Diamniadio, Saly lañ koy organiser, waaye affaire u Sénégal yëpp la, affaire u ndawu Sénégal yëpp la. Ñoom tey wane nañu fii seen manin, wane nañu ak li nga xam ni moom la ñu fas yéene wan àddina bu 2026.
Ci fàttali, ay artistes rappeurs yu baree bari ñëwoon nañu ngir daal di assurer ambiance bi.
Jërëjëf Seydina Bilal Niang, moom mi doon kon bokk waxtaan ak ñun lii di festival Dakar en Jeux ngir waajal li nga xamante ne moo di Jeux olympiques de la jeunesse nar kaa amal ci atum 2026. Festivité yi nag dinañ ko daal di kon bokk continuer fii léegi fan ngir mën a kon mettre nit ñi ci wàccaay googule JOJ nar kaa amal, ni ma ko waxee sànq, ci atum 2026 fii nii ci Dakar.
Jërëjëf sëñ Cheikh Seydina Bilal, wutal nañu jaarukaay bu am solo ci transition jëm ci culture bi.
Culture bi, effectivement.
Ak Anna Rocha.
Ayca.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Ñeenteeli édition festival international pour l'éveil des consciences dinañ ko amal 1 fan jàpp 20 fan ci weeru décembre gi ñu dëgmal ca Kaolack. Mu dina xew-xew boo xam ne mu ngi dugg ci xeex mbëkk mi. Acteur culturel wu Kaolack ki nag bëgg nag gën a fësal li di sensibilisation bi. Fatou Mbaw ca Kaolack.
Jeunesse, citoyenneté, territoire ak lii di immigration clandestine lañu daal di tànn ngir fas yéene ko waxtaanee ci quatrième édition bu festival international pour l'éveil des consciences. Mu nekk sujet yoo xamante ne day sàkku ci ndaw yi jamono ji, buñ sukkandikoo ci jiimaan di directeur artistique bile festival.
Am na ci loo xam ne les acteurs culturels mën nañu ko def pour retenir les jeunes au Sénégal. Xam loolu ne leen àll bi yaatu na, mën nañu def d'autres choses, mais aussi dem fi nga xam ne jeunes yi fan la nañu nekk, nga waxtaan ak ñoom.
Lu ñu mel tax na ñu mun cee boole yenn ci askan bi, rawatina ak kilifa diine yi.
Un membre de l'église dinañu defar benn capsule vidéo pour l'imam Racine de Kaolack. Déjà foofu réalisé nañ ko ba pare. Artistes yi danañ defar vidéo, slameurs yi danañ defar vidéo.
Ñu nekk ci waajtaayu événement culturel bi ca centre culturel bu Ndorong. Bu ñu sukkandikoo ci ay kàddoom, muy xamle ne dinañ xaarandi nag ñi nekk ci wàllum caada bi nag nekk ci dëkk yu ñu wër.
Ay ndaw yoo xam ne ñi ngi jóge Afrique ak ndaw yoo xam ne ñi ngi jóge bitim réew, en collaboration nag ak la directrice du centre culturel régional de Kaolack et le ministère de la culture.
Beneen xew-xew, les 72 heures du Sine Saloum, ñu ngi ci waxtaan yi itam. Njiital festival boobee nag di woo képp ki yëngu ci wàllu aada ca Kaolack mu taxaw mobiliser wu ngir événement bi mën a am succès. Ren ji nag li ñu bëgg mooy tabax benn poste de santé boo xam ne daañu ko jégleel ndaw taalibe yi. Ñu déglu ci Fallou Kébé ci micro Fatou Mbow.
Deuxième édition bi, incha Allah, ñu ngi ko jàppoo le mois de janvier, le 5, le 6, le 7 janvier, pour wane vraiment culture région bi, mu bañ a am xàjj, bañ a am seen. Bu nekkee ñoom loolu mooy seen métier te mooy directrice régionale, ñu jagleel ko mbir mi mu nekk tête de file bi ba lu ñu bëgg ci culturel bi ñu am, parce que dañu bëgg ren waasa yëpp, bambara, séeréer, pël, naar, région bi yëpp ñu bokk ci manifestation bi, wane seen cosaan, wane seen culturel. Artistes yi, waykat yi tamit kenn bañ ci des. Def nañ mise en place de comité d'organisation bi. Donc dîner gala bi dañuy seet Omar Pène, moom dañ ko reconduire. Cette fois-ci li ñu ci dolli mooy ñu jox jigéen ñi tuuti seen wàll. Moo tax ñu boole ci Titi pour que mu bokk ci spectacle ak les autres artistes yu nga xam ne dinañ def ci veillée culturelle bi ñuy def direct ak seen télévision, ak ci volet économique ak ci volet côté social. Loolu lépp daaw dañ ko tëxañoon, mais ren ñu bëgg koo réaliser ci ay
Ay fànn yu bëri yu jëm ci mbirum trois postes de santé yu ñu war a réfectionné, benn poste de santé boo xam ne dañ ko jagleel pour taalibe yi di ci fajoo, ñu def première pierre bi.
Jaajëfal bu baax a baax Fatou Mbow mi ñu toogal ca Kaolack. Di leen jaajëfal mbokk yi ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah ci yeneen i xibaar ñeel aada ci RFM.
Sticker Rapido, Touba Darou Salam Caro Prestige, DSL ak seen marque bi di Dekakila, Direction de la santé mère enfant ak Kenkeyri AAD ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Néew ba ñu sulli woon taal ko ca leew na ña seen coow la suuloo gur mbir ya fayegul. Yëral xët mu njëkk L'Observateur. Ginnaaw bi justice santé nañu def ci enquête ngir leeral xam ñan ñoo demoon ci armée de sulli néew ba taal ko, yéenekaay bi mi ngi ñuy baaxee secret yu mu amee ci enquête ba. Ñi ñu jàppagum ci mbir mi, L'Observateur mi ngi ñuy wax ñan ak ñan la. Ñi ko sooke, journal bi nee nañu toll nañu ci juróom-ñaari nit. Ki woote woon joxe xibaar bi ba taxoon ñu xam fan la bàmmeel bi nekk, yéenekaay mi ngi ñuy waxi ne kookee identifié nañu ko. Ki ñu ne mooy cerveau bi moom it identifié nañu ko, waaye dafa daw. Enquête bi wane ne ma nga ca Gambie, fa la ñu ko localisé. Benn waay la bu bokk ci benn famille religieuse bu mag. Tribune nañu ñu yoon tegagum loxo ci mbir mi toll nañu ci 11 nit. Ñaari nit yi ñu jàpp na ñooy cerveau bi, ñoom dañoo daw. Kenn ki ma ngi ci réewum Gambie, ka ci des ma nga ci réew Mali. Le Quotidien bind nañu demoon ci armée li sulli néew bi tal ko jëppét, ñi ñu joxte ne ñoo ko def am na ci ñoom 11 nit ñuy tegagum loxo. Suur soine ko ëpp na ko. Ñiñ ci jàppagum ñoo ngi toll ci 12 nit. Nit ñi yeewoo ci réew mi di population bu Sénégal, Vox Populi nee nañu toll nañu léegi ci 10 832 473, 18 032 473 habitants ñoo yeewoo ci Sénégal. ANSD di Agence nationale statistique démographique ñoo ko wax ginnaaw seen recensement gi ñu doon def. Les Échos nañu bu njëkk dañ doon wax naan fii ci réew mi jigéen ñi ñoo ëpp góor ñi, waaye cinquième recensement général population li mu feeñal mooy góor ñi ñoo ëpp léegi jigéen ñi. Mu di xibaar ak seetlu boobu Le Quotidien mi ngi koy dëggal ci xëtamu njëkk. Li mu bind mooy mal dominant. Teg na ci di ñu wax it ne département bu Mbacké mooy fi ëpp ay nit yu fi yeewoo fii ci Sénégal. Li Quotidien gis ne révolution démographique moo am. La woon wonni na situation bi woon neegul. Journal yu bari ñu xëyandool xëy na di ñu xamal ne mooy situation bu Ousmane Sonko. Enquête dina kay bind ne ak duggaatam ci liste électorale yi njaw ma ngi cee desandew xambin. Bara de fer ba mu ngay wéy ba léegi ci diggante Ousmane Sonko ak administration bu Sénégal. Sud Quotidien nañu la ca Sénat wax, Direction générale des élections defu ko, parewul ngir jébal Ousmane Sonko fiche de parrainage am yi muy laaj. Bés bi Le Jour gis ne coow li bari na, gis-gis yu wuute na, yëf yi pëccëxoo na. Cour de justice bu CEDEAO bi daje woon keroog ngir doon wax ci kalaame ya fa avocat yi Ousmane Sonko yi yóbbu woon. Les Échos mi ngi ñu nittali na audience ba demee woon keroog talaata ak fa mu mujj. Watalante amoon na ci diggante kenn ci juge yu CEDEAO ak avocat Ousmane Sonko bi di Juan Branco. Les Échos nañu juge bi dem na ba naan Juan Branco ku réew nga te xamadi. Xamee nañu it ci journal Les Échos ne 6 fan ci weeru novembre ca la ñuy xam dogalu cour de justice bu CEDEAO bi. Li ko waral mooy ci juge yi da cee am ab portugais boo xam ne déggul français yi ñu doon làkk ci audience ba. Moom juge boobee la ñuy wutal ku ko tekki liñ fa doon wax. Ñu wax ci tournée économique bi premier ministre Amadou Ba di def ci réew mi. La Sénégal nañu ma nga woon ca Kees ba muy toll ca département bu Mbour, diggée na fa ay dige yu rëy. Journal L'Info nañu waaye maire bu Malicounda di Maguette Sène moom ak gaay mi teeru nañu ko teeru bu rëy. La ko yóbbu woon ca Mbour moom premier ministre Amadou Ba, yéenekaay bi nee nañu bokk na ci inauguré forage ba ñu def ca Fandaan ga ca Malicounda. Ginnaaw forage bu Taaxum ak yu Mbaadaan Pël atum 2018, keroog talaata 31 ci weeru octobre, Fandaan daloon na ab forage am. Mu di ab château d'eau bopp maire bu Malicounda bi xamle ne 35 million yi ñu ko defaree, dërëmu kenn demu ci, lépp commune bi moo ko financé. Dolli na ci xamle yeneen 50 million yoo xam ne commune bu Malicounda ak Aquatech ñoo ko bokk financé ngir mu jëm ci redimension réseau adduction d'eau ba. Journal L'Info mi bind ne Maguette Sène faj na mar wu yàgg wu askanu Fandaan. Mi ngi ñuy waxit ab annonce bu fa premier ministre Amadou Ba def, mu di ab programme hydraulique urbain ak rural bu yaatu ngir Mbuur. Doomi Sénégal yi jël gaal gi dem Espagne, ñu leen di ron ju dugalaat ci avion di delloosiwaat ci réew mi, yëfee tàmbali na. Avion bu njëkk bi, Source A nee nañu ñëw na keroog 24 ci weeru octobre, 30 migrant ñoo ca wàcce. Walf Quotidien nañu moom kay caafa ngi bëgg a xëm, ndax bu weesoo avion boobee jot a ñëw, am na yeneen yu bari yu ca nar a topp. Rapatriement massif ca la ñu jëm. Ñu dem ci Libération xooli scandalu suuf bi mu xëyee. Ubbil yéenekaay bi. Dafa am benn waay bu ñu naan Serigne Gora Seye, dafa génn àdduna weeru août atum 2009, bàyyi ginnaawam ab terrain bu toll ci 374 mètres carrés ca Sicap Liberté 2, terrain TF 8301 GR. 2022 ñu gis fa benn promoteur bu ñëw di fa tabax, ñu laaj ko mu wan leen ab acte de vente buy wane ne ndem si Yàlla Serigne Gora Seye moo ko jaay terrain bi. Acte de vente ba 2021 la ñu ko signé, maanaam 12 at ginnaaw bi Serigne Gora Seye faatoo. Njaboot gu ne duñ ko dégg, def plainte ba dossier ba ma nga parquet. Notaire yi di Aïssatou Niang ak Binta Rafet Diouf, Libération nee nañu ñoom it ñoo ngi leen di tudd ci scandale bi, ndax dañoo def ab fausse procuration ak passeport bu Serigne Gora Seye. Wax ca dossier ba ne passeport bi ñoo ngi ko délivré Serigne Gora Seye le 11 juillet 2019, te booba fekk na Serigne Gora Seye faatu ba def ci biir suuf 10 at.
Sticker Rapido, Touba Darou Salam Caro Prestige, DSL ak seen marque bi di Dekakila, Direction de la santé mère enfant Ak Kenkeyri AAD ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye, di ko gërëm ak yéen ñu doon teewlu xibaaru 8 heures yeeg RFM. Liggéeykatu CBAO di wéyal xeex bi ci wàllu taxawaayu syndicat jaare ci grève yeneen 3 fan yu nu dogal ci wàllu grève li ko tàmbale alxamis tey jii. Fàttali ne lu ñuy wéy di sàkku bokk na ci yokkute ci payoor yi, wàññi gi ñeel askanu Sénégal juróomeel bi yoon. La ca feeñ bokk na ca département Mbacké ëpp ñu fi yeewoo Sénégal, macha Allah, ci wàllu kon forte démographie. Économiste bi di Lamine Bara Lo jàpp ne li ko waral bokk na ca dayo koom-koomu Touba, te it ci xalaatam faaw nguur gi gën a jàppale département Mbacké ci wàllu développement di yokkute, ndax foofe xaw na caa dellu ginnaaw as lëf. Bëccëgu solidarité jàppale jëme ci askanu Palestine, Medina Baye taxaw ca taxawaay gu am solo démb ci teewaay kilifa yu bari, ñaawlu ba fa ñaawlu yem Israël ak buume gi jëm ci askanu Palestine. Politique ak Matam, Alliance pour la République ak yenn ci kilifa yu fay bawoo wutali PDS jamono yi ci kaw opération ñibbisi ginnaaw Kalidou Diallo ak Sada Ndiaye. Harouna Ba, ancien maire bu Ranérou, ci xibaar moom it wuy ji na ci ñibbisi geek PDS ak Karim Wade. Àndoon nañ ci ak Ali Bandel. Fii ci Ndakaaru, gendarmerie nationale di dalloo état major am ca Samba Diéry Diallo ca Colobane. Xew wi tey ci njiital ak teewaayu président Macky Sall ci suba si lay doon, moom chef suprême des armées. Abdou Thiam moo nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi, digital gi ak Maysa Mbaye, ñu koy gërëm. Alxamis tey da seen émission Yoon wi, 15h30 incha Allah, dina ci ànd ak monsieur le ministre Modou Diagne Fada, yore wàllu collectivité territoriale, di président parti bi di LDR Yessal. Laata loolee, pencoo geeg RFM ci kanam tuuti, ñuy waxtaanee gune yi, mbëkk mi, waaye it wàllum ñàkkum xëy geeg nees mën a def.